Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak l'accident bu méttee métti bi am démb ci dimanche bi waxtuy 16h foofee ne diggante Linguère jàpp Matam ci croisement Barkédji, nekk 25 ci ay kilomètres diggante moom ak Linguère. Ab oto Cheikhou Chérif itam nag bi nga xamante ni dafa jóge woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay, moom nag moom moo itam nag daal di dérapé nag itam nag daal di xalangu. Juróom ñaari nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan, yeneen ci ay juróom ñaari nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Gannaaw nag bi jiyee boobee am itam nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sawar boobu dañ ñëw nag ngir sauver ña nga xamante ni nag ñoo jëlee woon ay gaañu gaañu. Ñi ñàkk seen bakkan nag ñu yóbbu leen ci morgue bu l'hôpital bi gën a jege. Gendarmerie itam nag ñëwoon ngir amal ab constat ci li nga xamante ni moom moo di accident itam boobu itam daal ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo daal di sabab faatu bakkan doomu aadama yooyu ci accident boobee ne. Mbokk yi, police nationale itam nag daal nay xamale déferment wu 14 nit yu nga xamante ni daal nag ñoom yóbbu nañ leen ca parquet. Dina itam nag toppee ay mbir yu bëree bëri, bokk na ci nag mbirum pédophilie ak itam nag bande organisée, waaye nag mbirum proxénétisme ak itam nag viol ci ay mineurs yu nga xamante ni daal nag amuñu sax 15 at. Waaye itam nag mbirum itam nag borom ñaari tur, waaye itam sax nag mbokk yi mbirum transmission la nga xamante ni nag moom moo di doomu jàngoro bii di sida. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo itam nag ci itam nag xibaar yu nga xamante ni ñoom élément wu division des investigations criminelles joxe nañ ko daal itam nag neen daal am na nag ab benn réseau bu nga xamante ni daal nag réseau bu organisé wu daal, neen daal ñooñu daal diggante Sénégal ak France la ñu doon itam yëngatu. Luñ ci itam mën a jàpp daal nag mbokk yaay, am na sax ku nga xamante ni daal ku siiw la, jàpp nañ ko nag moom mi daal itam neen sax jàppoon nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca Beauvais. Waaye itam daal nag luñ ci ma jàpp itam daal nag jamono bi daal am na ay mbir yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi koy tudd nag ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne ci seen biir itam nag neen daal nag am na ci sax ñu nga xamante ni ràññee na leen nag comme ay formateur, ndax itam ñooñ daal ñoo doon tàggat xale yi ci itam nag mbirum ñaawteef yooyee ne ñoom daal diggante Almadi, Wakaam, Kaolack ak Tivaouane Peulh ak itam nag yeneen gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon ci biir itam nag réew mi daal, foofee itam nag la ñu installé woon. Am ci itam nag 10 nit yu nga xamante ni daal nag nee itam nag ñoom daal dañ leen nag daal di jàpp directement laata nag ñu itam nag daal di dénoncé yeneen ci ay nit yu nga xamante ni nag jàpp nañ leen. Luñ ci itam nag ma yow daal nag neen daal ñoom ñoo itam daal nag doon sax yàq dundub ay xale yu nga xamante ni daal nag seen yenn saay ci ay mbirum viol ak yooyu daal la ñeen itam nag doon daal di dunduloo. Mbokk yi, beneen itam nag ponk bu nga xamante ni dafa xaw a méngoog bu léegi bi itam nag moo daal ab liggéey bu nga xamante ni ñoom élément wu brigade de recherche nag bu Kër Massar daal nañ koy amal, daal di nag itam teg loxo daal 12 nit yu nga xamante ni nag ñoom itam ñëpp daal nag neen sax nationalité sénégalaise lañu. Am ci itam nag ay nit yu nga xamante ni ràññee nañ leen loolu ci biir réew mi itam nag daal ñeen ñoom ñooy daal mbirum association de malfaiteurs ak itam nag acte contre la ngeen daal toppee. Waaye itam sax am ci nag ñoo nga xamante ne neen sax ñooy daal dañoo am doomu jàngoro bi nga xamante ni moom moo di sida. Lépp nag mi ngi dooree itam 4 fan ci weeru février atum 2026 ci itam nag ab jàpp bi nga xamante ne nag jàpp nañ ko ñetti ci ay nit nag, am ci sax ñu nga xamante ne daal nag dem nañ sax ba ñu gis ñoom daal la nga xamante ne nag moom moo di ab doomu jàngoro. Noonu itam nag mbokk yi daal la enquête bi nag gën a nag xuusale bañ jàpp ci ay nit yu siiw yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Waaye itam daal nag jamono bii ñu wax ak yéen daal nag neen sax juróom benn ci ay nit ñoom daal am nañ ci nag la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro boobee. Am ci itam sax ñu nga xamante ni defal nañ leen ay test di xaare nag mbir moomee ne fu ngi daal di mujjee. Waaye itam daal nag luñ ci itam na ma yow daal nag mbirum borom ñaati daal tax sax itam nag tey ji daal activiste yu bëree bëri nag jàpp daal nag tey ji nguuru Sénégal war na cee daal di àddu, ndax ñi nga xamante ni tey jii ñoo fi nekk daal démb bi ñuy politique itam nag bokkoon na ca la nga xamante ni nag moom moo di seen communication mooy doon daal nag porter combat wu la nga xamante ni moom moo di criminaliser lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ziara annuel bu Bambilor itam nag daal nañ ko itam nag amal ci samedi bi ñu weesu foofee nekk ca diwaanu Bambilor. Moom xalifa bi nag di Thierno Amadou Ba itam nag ñu àddu baax a baax ci itam nag yenn ci ay xew-xew yu nga xamante ni mi ngi xew fii ci biir réew mi. Waaye itam nag profité, waaye itam nag sàkku daal la nga xamante ni moom moo di ñu bàyyi kii di itam nag Farba Ngom ak itam sax nag ay détenus yoo xam ne daal ñoom ñëpp daal jàpp na nag ñoom ñëpp ay détenus politique lañu. Moom nag ci ab message am nag moom xalifa bu Bambilor nag di Thierno Amadou Ba sàkkuwaat bu baax a baax itam nag mbirum cohésion sociale itam nag gën a fës ci biir réew mi. Itam jàpp nañ daal nag jamono bii Sénégal jàmm rek moom moo fi itam nag war a dox.
Tax itam nag moom daa mu jàpp nag itam daal nag am na ay mbir yoo xam ne nag yenn saa daal mbirum politique képp moom moo ko daal la itam nag ba ñuy jël saa ay doomu aadama di leen dugal itam nag ci biir kaso bi, mbokk yi. Waaye itam nag ñu àddu ci beneen mbir bu nga xamante ni daal mbir bu doy waar la xew foofee ne ci diwaanu Tambacounda, ñeel itam daal nag benn waay bu nga xamante ni nag moom dañ ko daal di teg loxo. Moom itam nag bokk na sax ca la nga xamante ni nag dañ ko koy toppee rek moo daal mbirum trafic de migrants itam nag faux en écriture publique, maanaam itam nag di trafic nag ay nit di leen andi nag fi nga xamante ni moom moo di fii ci biir réewum Sénégal. Moom daal li ko tàmbalee mois de décembre 2025 nag jëm at mi daal neen daal ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni neen daal nag moom moo doon itam nag signé ba am ay carnet itam nag ngir ñooñee sax ñu mën a dugg nag fi nga xamante ni moom moo di ci biir réewum Sénégal. Moom itam nag daal di àddu itam nag ay lëkkaloo yu nga xamante ni nag mu ngi ko doon lëkkaloo itam nag ak ay nit yu nga xamante ni daal ñoo ngi doon liggéeyee ci mairie nag, ñooñee sax ñoo ko doon itam nag yombalal la nga xamante ni moom moo di am lii di itam nag ay kayit juddu ak itam nag li ci aju. Mbokk yi, sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque itam nag daal di teg loxo benn waay bu nga xamante ni neen daal nag moom mi daal ab ngànnaayam rek la yoroon itam nag di itam nag agressé. Moom nag di wuyoo rek ci turu BM, toll ci 35 at. Moom itam daal nag gis nañ sax fan daal ab vidéo viral bu nga xamante ne itam nag daal nangu ak saako nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ne nag mu ngi dëkk foofee ne ca diwaanu Rufisque nag waxtu 7 heures du matin waroon nag jàngi, mu jël itam nag saakam dem ànd ak moom. Gannaaw nag ab plainte bu nga xamante ne nag ñëkk naa dal nag bisub 5 fan ci weeru février atum 2026 bi nekk daal neen itam daal nag moom mi daal ci lañ ko nag amal ab plainte kon is nag ngir xam ne daal nag moom mi mu ngi lëmbee la nga xamante ni moom moo di gox goxaat bii di Rufisque. Gannaaw itam daal nag ba nga xamante ni nag mbokk yi ràññee nañ ko daal, ci lañ ko daal tegee loxo moom mi nga xamante ni moo di waajooju jamono bii saa neen daal mi ngi ci itam nag garde à vue ci bërëbu commissariat central bu Rufisque. Moom itam nag bu ñu moytul sax nag daañu ko jébbal ka nga xamante ni moom moo di moom procureur de la République. Mbokk yi, ñu dem àddu nag itam nag ci tournée politique bi nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko mi ngi koy wéy itam nag di ko amal nag fépp ci biir réew mi, ci itam nag ay dig ak itam daal nag ay changement yu nga xamante ni nag namm nañ ko ci biir réew mi. Yooyu yëpp daal nag itam nag mbokk daal nekk nag ay itam nag mbir yu nga xamante ni moom Ousmane Sonko mu ngi koy doxal ci biir itam nag réew mi, itam nag gën a itam nag dëggalaat rek la nga xamante ni base bi nga xamante ni Pastef for na koo amal fépp ci biir itam nag réewum Sénégal ak li ko wër. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, waa ji ma leen di wax dafa réer ay mbokkam, yoroon gaal. Daanaka 10 fan la joxe woon délai, waaye itam nag daanaka lu bëree bëri tegu na ci. Tax itam nag ay gëstu yu ñu amal ba seeni ay mbokk daal di ci àddu. Lii lañ daal di wax, mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu.
Ndax moom sama waa kër ñoo bokk benn papa. Kii mooy ndijaayam, moo yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Man maay, duma wax sax maay wujj yaayam, man maay magi yaayam. Nu bokk nekk nekkin bu rafet. Xale bi nag ba muy xale ku bëgg géej la woon. Loolu moom daanaka moom la xale woo. Papaam daana ko soof sax, waaye moom mu bàyyi ko ci kii ko. Su jàngee ba wàcc dem na géej, su demaasee géej la daan toog, daan toog foofu ci loolu la ñu wax naa ba avril lañ koy wax léegi sax maasal woon na. Fi la daan toog defarantu ay gaal yu ndaw di ko jaay xale yi ay juróomi dërëm. Bañ demee ba Yàlla def, sa borom def ñu mag gaal yi, gaal yi leen yóbbu, ñu dem ci gaal yi, sama waa kër dem ci gaal yi, moom itam ñoom ñëpp ñaan dem ci gaal yi. Yàlla àggal na leen. Métier mi muy def itam daana ko def foofu. Bu ñëwee nag, bu ñu bisee, bu xëyee daal dem na port, fa lay yendu ba ngoon. Man sax dama xamu woon sax day defar gaal, waaye loolu la métier am. Ma nga ca bu ngoonee mu ñëwaat, bu dellu jotee mu delluwaat Espagne nga mu nekkoon. Bi mu ñëwee fii nag xaw na fi yàgg, nekk àggale gaal gi ba gaal gi àgg. Sama borom def mu doon ko essayé ànd ak ña mu àndal, ña mu àndal nag xamuñu leen. Bi mu demee nag dafa wax ne 10 fan la fay am. Waaw, 10 fan la fay am. 10 fan yi jàllee ba teg ay ñetti fan ñeent gisuñu ko. Ci la soxnaam wax sama doom ji ne ko Ibrahima bi mu demee géej ba tey wax na 10 fan te ba tey tegal na ñetti fan, xaw ma ñeenti fan. Ah, ñu xalaat ne comme moom xëy na mën na géej, xëy na dafa tardé rek. Ah, ñu dem ba loolu romb ba rombaat ba tey daal la ci am weer, xaw ma weer ak ñaari fan. Déedéet, xam naa nag mën na am mu ko soxna sax, ndax soxnaam mi ngi ci kër gi, soxnaam kii mooy di jaayam. Waaye comme nun mag loon te xam naa ne ay Kii lu ñu koy déglu bari sax, loolu moom bàyyiwuñ woon ci xel, ndax moom comme 10 fan la wax rek bi 10 fan, loolu moom amuñu ci woon leen tiit tiit bu ñuy wax ak moom. Bu da ko déggul itam, dañuy xalaat ni moom mu ngi si jàmmam. Waaw, ndax ba mu nekk Espagne itam daana toog lu yàgg sax du woote ay fan, waaye duñ ci sentir dara, ndax xam nañ loolu moom dafa nekk woon ku léeñ na koo xam ne bari na yëngatu yëngutu comme di téléphoné kat saf nii, yooyu du mbiram, liggéey rek, liggéey rek lan ko xamal ak jaamu Yàlla ak jàpp njàmbur.
Waaw, sama jarbaat bi Ibrahima Tall fii la dëkk, fii lay xëyee, fii lay fanaan. Saa yu jógee Espagne ñëw fii lay nekk. Moom nag moom gaal gi xam naa dafa jëlaale woon mool yooyu pour ñu ànd dem géej. Mais gaal gi depuis 3 at mu ngi koy defar, di ko defar. Saa yu fi ne 3 mois yi muy fi ne ci lay nekk ba pare mu delluwaat, ñëwaatee ci lay nekk. Bi année passée mu ñëw, mu ñëw defar moteur bi, defar yëpp. Moteur bi sax Espagne la ko jëlee, yëpp daal defar na ko. Après bi muy dellu année passée nag la ne ma su ñëwaatee bi day toog pour continuer daal liggéey ci gaal gi, parce que avant muy dem Espagne ci gaal yooyu la ne woon. Waaw, loolu ci xale yi laa koy xam nga jour bi mu demee te man yëguma ko. C'est que bi muy waaj nag ñëw na fële ci kër ga ñuy waxtaan, mu ne ma ñu ngi bëgg a dem yóbbu gaal bi géej, muy bato bi. Man kaa mu ne waaw. Ma ne ko fan ngeen bëgg a dem napp, lan ngeen di napp? Mu ne ma ay dóolin ko la ñuy napp. Dóolin ko mooy da ngay tàllal xiir bi, mën na dem fii ba Waalo ko ba tali ba nga ko awas. Man kaa loolu boo ko defee mbaa bato yi duñ leen jàpp, duñ ko dagg. Mu ne ñun daal fi ñuy napp ci gannaaw bato yi lay doon. Men kaa mu ne waaw. Foofu daal laa mujjoon waxanteeg moom. Mais jour bi mu demee ne yëguma ko, soxnaam laa dajal fii ci koñ bi rek, mu ne ma ñëw Ibrahima dem nañ géej. Waaw, kon ni ko maire bi waxee léegi nag, bi nga xam ne date bi ñu war a teer jot na, après la mu waa ñoom yàgg nañu de. Ma ne ko moom de dafa woon ne dañuy dem gannaaw fa ba tey, gannaaw fa ba tey dul ne foofu la ñuy dem pour napp foofu.
Waaw, comme ni nga ko laajee, am nañ fi benn gaal boo xam ne dafa réer depuis le 4 janvier. Mu nekk gaal boo xamante ne ni dafa tëmboon fii pour dem pêche ji. Yàlla dogal mu waroon def 10 jours, maximum 15 jours, mais tey jii def na un mois 2 jours. Mu nekk loo xamante ne ñu ngi si commencé am njaxare. Waaw, gaal bi nag dafa demoon pour pêche ji, mais Yàlla dogal na aussi gaal bu mag la, 14 mètres la longueur, largeur gaal bi def na 3 mètres 50, xóotaay bi aussi def na 1 mètre 90. Mu nekk gaal boo xam ne gaal bu mag la, gaal bu am capacité la. Aussi bi mu fiy jóge di dem tamit yowoon na nourriture bu doy, mais Yàlla dafa dogal bii mu nekk première sortem, bii mooy première sortem. Ki nga xamante ne tamit mooy borom gaal bi, en même temps technicien la, en même temps moom mooy chef mécanicien bi. Mu nekkoon jeune dëkk fii ci Yaraax, nekkoon bitim réew, Yàlla may ko fa wërsëg, mu ñëw fii investir fi, defar fi gaal, employé juróom-ñeenti nit, neuf personnes, ñoo xam ne ñëpp ay doomi Sénégal lañ. Depuis boobu affaire bi amee ak léegi nag ñu ngi siy def ay jéego, mais dañuy profité di interpeller aussi autorités yi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu si bëri si ñoom déggante nañu ak ñoom, am nañ ci taxawaay. Waxoon nañu sax marine bi génn na lu mat ñaari yoon, mais dañuy profité di leen gën a dolli, di leen gën a ñaax aussi pour ñu gën ci am taxawaay, parce que Yàlla dogal na gaal bi du gaal bu ndaw, gaal bu am capacité la, préparé wu loon pour benn fan wala une semaine. Te gis nañ ne gaal bi mën na am résistance si géej. Su fekkente ne moteur bu paan moom moo leen téye, mun na nekk si géej gi sax plus de 2 mois, parce que ñi ko yóbbu aussi ay capitaines yu mag lañ, am nañ expérience si géej. Bu Yàlla dogalee ñu paan, dinañ limiter seen lekk ak seen naan pour mën a xaw a am durée de temps tuuti si géej gi, pour en cas bu fekkee ñi leen di seet mën leen a gis. Kon ñu ngi sàkku aussi suñu autorités yi ñu gën a am taxawaay, bañ a teel a découragé si seet bi, ñu soññiwaat marine bi aussi mu defaat ay yeneen sortie ak hélico bi. Waaw, di ñaan tamit sous région bi aussi, dëkk yi nga xamante ne ñoom lañ frontière ol, fu mel ni Mauritanie, Bissau ba ci Cap Vert aussi, ñu fexe jokkoo ak seen autorité pêche yi pour ñu mën a def si ay jéego, seen marine yi tamit mën a génn daal.
Borom gaal googu ngay wax ci fii la dëkk ci Yaraax?
Waaw. Waaw, borom gaal bi fii la dëkk ci Yaraax, Iba Tall la tudd, nekk jeune aussi, wax dëgg Yàlla, nekk jàmbaar. Comme ni ma ko waxee tamit, mu demoon bitim réew daani dooleem, bi ko Yàlla mayee dara dafa ñëw investir ko si dëkk bi, employé tamit ay doomi Sénégal, juróom-ñeenti nit si nekk ñëpp tamit ay doomi Sénégal lañ.
Ñoo nekk juróom-ñeenti nit yooyu ñoo nekk ci biir gaal?
Ñoo nekk ci biir gaal bi. Waaw, vraiment mu ñëwoon pour liggéey, wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ci li mu ciy dogal ci première marée. Kon ñu ngi gën a sàkku ci autorités yi aussi ñu wax ne nañu gën a dëgëral taxawaay yi, yokk seet bi, nañu yokk seet bi, parce que am nañ yaakaar ne ba léegi ñu ngi si biir géej.
Maanaam 10 personnes au total ñoom ñoo réer?
Neuf personnes ñëpp, waaw, moom ak huit personnes dafay nekk neuf. Waaw, ñoo neuf personnes total ñoom ñoo réer.
Te bu ñuy dem waxuñu leen exactement ban côté la ñuy dem napp ji?
Waa aha kay, parce que dafa xam nga type de géej dafa am ay façon type de pêche yu bokkul. Daanaka kenn ku nekk bu ñu xamee façon type de pêche bi ngay def rek, boo génnee rek dañ xam ban boor nga aw. Ñoom façon type de pêche bi ñuy aw, ñu ngi pêché côté diggante Dakar ak Cap Vert, côté boobu la ñuy pêché, parce que façon type de pêche bi ñuy def moom la ñuy wax plandier. Waaw, plandier nag si zone boobu ngay dem, si haute mer bi ngay dem, mooy diggante fii Dakar ak Cap Vert. Ba pare dafa nekk zone boo xamante ne aussi doo am possibilité pour ser sa ancre bu fekkee da nga panne. Courant bi rek ngay àndal ak vent bi, fu courant bi jëm ak vent bi foofu la lay yóbbu. Kon gaal gi dèjà dafay dox, sûrement lu mu gën a yàgg si géej gi rek mu ngi dox. Dox bi nag du gaaw, mais dafay dox ànd ak courant bi. Kon loolu moo tax ñu am yaakaar ne su seet bi gënee am taxawaay ak pas-pas rek, Yàlla mun na dogal ñu gis leen si jàmm.
Waaw, gaal gi de sama grand moo ko moom, ñu koy wax Ibrahima Tall. Waaw, gaal gi ba mu tëmbee ba tey jaaxle nañ trop. Te moom ba muy tëmb si ba ñu mujjee wax dana ma 10 jours laay am, su gënee yàgg ba yàgg 15 jours. Boobu ba tey ñoom ba ñu amee 10 jours amoon naa si yaakaar doon leen séentu. Ma dawalaat 15 jours, amaat si yaakaar séentu leen, gisuma leen. Pare nag ma jaaxle, ñu ma war a dégganteel ma dégganteeg ñoom. Ñoom ñu ne ma defal nànk nag, gaal gi gaal gu mag la, du gaal gu ndaw. Parias gaal gi yëpp maa ngi moom a ko àndee, ba gaal gi bañ koy liggéey ak nu mu paree yëpp maa ngi moom a ko àndee. Waaw, ñoo ko doon liggéey. Bu demee bitim réew man maa fiy des nekk si gaal gi di defar yi si war yëpp.
Waa Iba Tall xale yi yëpp xam nañ ko, ndax comme ni ko xale yi waxee rek, dafa nekk benn jëmm ba nga xam ne Yàlla dimbali na ko trop ci wàllu technique, ci wàllu technique ak xam-xam. Waaw, ci wàllu technique ak xam-xam moom ku jàmbaare la. Même bi mu gënee nekk xale, nekk xale bu ndaw, daan ci tefes gi fii Yaraax gi la yaroo, daan defarantu ay gaal yu ndaw ak ay petit bateau yooyu di koy xam nga rek xale yi ak ay mbaal di mbaalantu affaire yooyu. Ba xam naa moo tax ma am patience boobu. Bi ma amee patience boobu nag xam naa moo tax mu dugg ci mbir moom. Loolu la daan liggéey avant muy dem Espagne, parce que nañ fàttali nit ñi moom day dem Espagne di ñëw. Waaw, day dem Espagne di ñëw, am na ay kayitam ak yëpp. Mu defaree loolu nag ba pare, mun a xaaral mu ànd ak ñoom, comme que moom mécanicien la, daan na liggéey loolu. Comme que daan na liggéey loolu, Yàlla def mu ànd ak ñoom nag ci seen kii safali bu njëkk, moom la mool di wax safali. Mu demee Yàlla def lii mu def nii, parce que biñ ne bi mu nee 10 fan lay am daal, am na 10 fan yi bi mu matee, parce que man bi ma demee appel ñëw laaj soxnaam, parce que soxnaam sama jarbaat la. Bi ma ko laajee bu ne ma ñëwagul, ma ne kon nag war nañ commencé def ay recherche, parce que comme que 10 jours la waxoon, tey la 13e jour, moom instant boobu foofu lay tombeel. Ma ne kon nag war nañ mën a commencé xool ci moom ci lu mu nekk. Après nag ci laa contacté mool yi, mooy président Maka ji, ñu ngi koy nuyu en passage. Moom def na ci liggéey bu am solo ak président jeune pêcheur Mame Bara ak ñi seen i collègues ñoom Babacar Ngom ñi nga xam ne ñoo yor quai bi. Képp kuy mool daal ñu ngi la ciy gërëm di la sant, ndax def nañ ci ay effort yu rëy rëy rëy. Mool li ñu war a def def nañ ko, seeti nañ ñi ñu war a seeti ñëpp, wax nañoo ak ñoom, waaye Yàlla dogal na ñu ngi seet boobu ba léegi.
Ibrahima Tall ku ma xam mooy jàmbaar la, nit ku maanu la, nit ku téye boppam la, nit ku soxlawul alalu jàmbur la, te nit ku baax si réew mi la. Ndax moom bu fi yàggoon jeunes yëpp, moom maanaam dafa bëggoon jëmale Sénégal kanam, moo waral mu investir lii. Tey lu mu yoroon mënoon na ko dundee mook ay njabootam kese, waaye lii mu def nii pour maanaam Sénégal ñëpp jariñoo ko.
Ibrahima Tall di kenn ci man, moom nag sama waa kër ñi ñoo ko mag. Am naa ñetti doom yu góor, ñaari doom yi ñoo ko mag, waaye kenn yi moo leen mag. Waaye moom nag dañoo defoon ni sax maa ko jur, ndax su may waxee ne bi muy xale man la ci sama man ak sama waa kër la gën a nuuru sax ay si yaayam. Nàmpal naa ko li nga xamante ni sax ko doom joo jurul sa wujj jur ko doo ko def. Ku fi yaayam bàyyee ma nàmpal ko, turandoo ni ma fekk ko waaye Binta yow da ngay nàmpal Ibrahima. Ma ne ko daa aay, man ma ah aayul kay. Ma ne ko man ko daa xiif te gisuma yaay, man naa ko nàmpal. Xam nga kooku kon benn lanu woon, yaayam benn lanu, kër gi sax lépp rek benn kilifa la ñu woon. Seen baay it yaroon na leen yar bu yaru diine, yaroon na leen yaru jàppalente ak bëggante. Waaw, génn naa dina waaye bëgg njabootam la leen yar. Ñoom ñëpp benn lañu, ki ma jur ak ki yaa ami jur su yaayam benn lañu, kenn mu leen xàmmee.
Parce que pour ngelaw bi ak kii bi courant bi mën a def effet si ñoom, maanaam mooy dafa fekk moteur bi tàkkatul, panne na. Te panne boobu tamit mën nañ ko njort comme première sortie la.
Te loolu sax lañ njortu. Xam naa ne kii bu jëmee di si gën a wax expérience, parce que moom bokk na si ñu doon préparé gaal gi pour mu dem. Mais ñun en tant que mool, expérience bi ñu si am ak gaal gi bi ñu gisee capacité bi mu am, li ñu njort mooy panne moo ko mën a téye si géej. Loolu la ñu njort jusqu'à la preuve du contraire. Comme moo tax tamit ñuy sàkk suñu autorités yi tamit aussi ñu gën a jóg, bañ a tay teel a tayal, parce que gaal yi ñaare bu dee comme ñun capacité gaal yi ñu yor ay gaal yu ndaw lañ, bu ñu defee lu mat une semaine si géej rek mën nga ñaaw njort ne peut-être nekkatuñ si jàmm wala genre. Mais comme gaal gi wax dëgg Yàlla mun na nekk si biir ndox bi 2 mois, comme ñu ngi am lekk, ñu ngi am naan, te comme ay borom xam-xam ñoo ko yóbbu géej, suñu demee ba xam ne panne nañ, ñu ngi si jafe-jafe, dinañ wàññi seen lekk, limiter seen lekk, limiter seen naan pour mën a gën a def temps bu bari ci ndox bi. Waaw, ñoom ñëpp nag duñu ay doomu Yaraax, parce que am na ñu ci xam, am nañ si ñu xam ñoo xamante ne suñuy mbokku Tëngéej lañ, xam nañ ci ñoo xamante ne ni tamit ñu ngi dëkk diggante Cambérène ak Yoff, muy ki nga xam ne mooy ko nga xam ne mooy commandant gaal gi. Waaw, ñooñu xam nañ, am nañ si ñoo xam ne tamit ñu ngi dëkk côté Ñangal. Waaw, mais ñëpp ay doomi Sénégal lañ.
Xanaa bëgg ko ma dimbali rek, ku ma dimbali ak nooñ ko ma mën a dimbalee, ku nekk ci nguur ku ne loolu si mën a dimbalee rek, Yàlla xam na Moo gën a ak nappkat yi.
Ak nappkat yi.
Nappkat yi moom ci moom dajaay bi sax mën na ci wax sax suñu sañoon daal ñëpp teg seen xale bii daal. Lu ma la ko mën a wax mooy suma àdduna, mooy suma àdduna, mooy sama lépp. Yàlla mi ne xam ne yaayam sax moom a gën a dëgër. Yaayam li mu ci mën a muñ sax mënu ma ko cee muñ. Nelawatuma ba yandoor. Su may julli sax duma xam lu may julli, damay jaxase ndax jaaxle. Jaaxle naa ci moom lool. Képp ko ma mën a dimbali ba xale bi feeñ, ah, Yàlla na ko Yàlla feeñal.
Non, amuñu benn nouvelle si ñoom, parce que ñaare bu fekkente ci problème vocal la wala woote, dafay xaw a jafe si ñoom. Si gaal yi bu ñu génnee fii plus de 50 kilomètres rek wala 40 kilomètres, dootuñu am réseau. Peut-être rajo yi dinañ ci mën di communiquer, parce que gaal bi amoon na matuwaay. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne gaal war na ko am ci matuwaay rek, gaal boobu am na ko. Mais bu fekkee tamit moteur yi dafa fay, amatul courant, dootuñu mën a communiquer ak waa kaw joor. Mais amoon na benn rajo boo xam ne bu fekkee ñu ngi am courant, njortu nañ ne bu nekkoon ay 100 kilomètres wala 150 kilomètres war na mën a jokkoo ak waa kaw.
Waaw, wax nga dëgg, parce que gaal gu mën nga ne gaal gu gi ñu defaraat la, gaalu fibre de verre la. Fibre de verre mooy bateau yi ñuy defaraat nii. Ba xale ba ñuy wax Ibaataal daal moo ko defaraat, sonn ci lool, wax dëgg Yàlla, sonn ci lool. Bi mu ko liggéeyee ba pare, doon def maareem bu njëkk, Yàlla def bi mu demee maare boobu ba léegi waroon waxoon ne moom 10 fan lay am, waaye boobu ba léegi daal ñu ngi koy xool, gisuñu ko, parce que léegi yaakaar naa le 4 janvier ak léegi yaakaar naa léegi mu mat un mois.
Kon nag mi ngi noonu, triste na loolu, waaye Yàlla na Yàlla nit. Waaw, Yàlla na Yàlla nit det, loolu la ñuy wax, ndax metti na trop nit dem génn yéeg ci gaal ngir am lu mu itam nag yaakaar, ba tey kenn amul ci moom ay nouvelle. Loolu nag moom doy na waar, waaye Yàlla nag moom ay miracle am bëri na, Yàlla bëri na sutura, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen motivation du jour tey dafa am benn baatu olof boo nga xamante ni il faut que ñu faram-fàccee ko, mooy jomm. Jomm, ndax dafa am benn mag buy wax naan nit ku ne war nga am loo jomm. Jomm nag moo di nga ne ah, man kat rus naa kat def nangam, ëllëg ci biir ñu ne kat diw lii moo ko def. Ndax tey jii à travers des comportements, à travers des décisions, à travers des attitudes, tax na itam nag yenn saay nit toog waxtaan ak boppam. Ndax xam nga nit dafa am loo xamante ni yaa ko moom ci sa jëmm, waaye tamit am loo xamante ni société bi moo ko moom. Moo tax yi ndeysaan benn borom xam-xam ne kat loolu nag pour ñu mucc ci, il faut que ñu préparer ndaw ñi. Tey jii di nga am sa doom mu def benn erreur, ñun ñëpp jaar nañ ci. Sa doom def erreur, nga téye ko di ko yedd, di ko xas, mu daal di jooy. Kon da lay wóor ni kon sa doom ji nga xas pour réparer erreur bi, li nga ko wax dégg na ko. Kon ëllëg ci biir dina jomma defaat même erreur pour yow itam nag nga déggaat ko di ko xas mbaa nga mere ko. Mais tey jii mbokk yi, loolu nag fi muy préparé woo mooy ci yarin bi. Yar nag daa bari façon. Xam nga am na ñoo xamante ni pour ñoom yar moo di nga am sa doom mu am 7 ans, nga jox ko daa sëriñu daara, nga jox ko ku mel ni imam Mansour Diouf, nga ne ko ah, man kii kat ay yaxam laa la laaj, wala nga jox ko Oustaz Ama Thiam, nga ne ko ay yaxam laa la laaj. Déedéet, Yàlla dafa ne ci Alquran: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, waaye wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Gis nga mbokk yi, nit soo bëggee am suuf, maanaam gàncax gu baax, danga koy wutal suuf su barkeel. Tey jii ku bëgg am doom ju baax, danga koy wutal yaay ju baax. Ba ëllëg ci biir nag, jikko yooyu yaay di prescrire doomam wala jikko yooyu baay di prescrire doomam mooy tax ëllëg ci biir kat parent dina veiller ci éducation doomam strictement, d'une manière stricte. Xam sama doom day jàngi tey, sama doom heure sangam lay wàcc, sama doom diw lay fréquenté. Loolu lépp parents yi dañ cee war a veiller ba ëllëg ci biir itam nag mbokk yi, loolu dina dem ba am jeexintal ci sa doom, ba boo ko yóbboon au fin fond du monde, jikko yooyu nga ko tàggat ci lay daldi dee. Te parent bu nekk nag war nga yeddi sa doom ci yu bari bari, ndax jamono mbokk yi ku ne xam na ni doy na waar lool. Waaye nag nañu bàyyi xel daal baatu jomb. Sa doom war nga ko prescrire jikko boo xamante ne kat dina jomb def yenn ñaawteef yi ba ëllëg ci biir ñu ko ci tudd mbokk yi. Kon yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla defar jikko yi, yàlla na Yàlla teg ñu ci yoon bu baax mbokk yi. Loolu daal moo nekkoon tey la nga xamante ne nag moom moo di yóbbalu bis bi. Fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xamal ni que ziar nañ la bu baax a baax, bégee la. Noonu itam nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Alaaj Mawr Mbaye, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Awa Dia bu Kees ak mbooloo meeg ak rakkam nag, di leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu wér, macha Allah, ak Alaaj Ibrahima gi bëgg faal, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Médine Diop, Oustaz Diaspora bi, ak Yande Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Nuyu itam tamit Jaata Clari, soxna moom Jaara Njoon, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag soxna Famata Ba, di ko ndokkee lu baax a baax nag ci gàmmu Maam mi, waaye nag di ko masaw bu baax a baax ci seen mbokk moom daal di génn àdduna. Ziar itam nag soxna Ndey Nogay Mbay, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Moussa Dia, maa ngi lay ziar bu baax depuis Kidira Dia Barcelona, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu nag personnel hôpital base bi yëpp nag, macha Allah, hôpital base militaire bu Thiès, di leen nuyu bu baax a baax, ndax nag fan yi ñu wees mbokk yi amoon naa ay ngant yoo xamante ni dal na suñu kaw. Ñoom daal mbokk yi taxaw nañ ci lépp lu ñu mën ci biir ak ci biti, macha Allah. Di nag hôpital boobu ne daal mbokk yi nag, macha Allah, ñoo ngi rafet lu baax a baax seen liggéey ci biir ak ci biti. Kon nag ñi ne ko jiite ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bégee. Waaye daal mbokk yi rek, foo waay nekk daal ci biir réew mi daal, xamal ni que ziar nañ la bu baax a baax, bégee la. Oustaz Mangane, njabootu Adja Wuri Fofana, ñoom itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, li moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation du jour mbokk yi. Mën ngeen envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08, wala 75 525 52 16 mbokk yi, wala 77 531 25 79 mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.